Waaw, sëñ Babacar, yaakaar naa ni da nga tànnoon ñu waxtaan tuuti rek ci tabaarakallaahu mbiru koor. Ndax ñoom lépp bind nañ ci.
Wallaahi.
Amul lenn li ñuy faral di wax rek. Maanaa li ngay war a faral di wax ni Serigne Cheikh xam-xamam moo nëbb wilaayam.
Dëgg la.
Waaye sëñ Babacar it nga ni wilaayam moo nëbb xam-xamam. Te nangu naa ci làmmiñ sëñ Abdul Aziz.
Amin, radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu, mu ni Seydi Hadji Malick mas na ni sëñ Babacar, sa luxa dafa foor.
Est-ce que
Lu tax doo ko woyofal? Mu ni ko dama bëgg ñoo xam ni jur nga ku dul seen moroom.
Allahu akbar.
Kon doo seen moroom.
Waaw waaw. Wallaahi du seen moroom. Wallaahi.
Loolu moo lay wan.
Est-ce que
Tabaarakallaahu ni funun yëpp bind niñ ci. Te weeru koor wi mu tombeel, chehru ramadan alladi unzila fihi alquran Hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan.
hudan linnaas. bayyinatin
Loolu la Yàlla wax. Kon ñu ngi ñaan lépp luñ ci jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin ya rabbal alamin.
Ndax ci weer wii ci la Yàlla wàcce alquran. Inna anzalnaahu fi laylatin
qadri.
Fi laylatin mubaraka.
Waaw waaw.
Ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Ñu dëgmal ko. Yonent bi ni awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Njëlbeen gi fukki yi yërmande la, digg bi njéggal la, mujj gi gore la ci safara. Tabaarakallahu. Yàlla nag may nitu Yàlla yi. Ñoom bokk ñoog sama classe gi, classe su sàmb bu ragal xiif yi. Ñoom dañuy jooy koor buy dem.
Est-ce que
Waaw, dañ koy jooy. Waaw.
Allahu akbar.
Ñoom, pour ñoom, weeru koor wii dem
Waaw.
gan la goo xamante ni xéewal yi muy indi bëgguñu mu dem.
Allahu akbar. Bëgguñu weeru koor dem.
Bëgguñu weeru koor dem.
Seet, day gan gu am njëriñ.
Moo tax waaw, gan gu am njëriñ la ñu di ko jooy.
Allahu akbar.
Loolu nag nitu Yàlla yu bari, ñoom ñi xam valeuru koor ak weer gi mu nekk weeru promotion, moo tax ñu di ko tagg, di jooy buy dem, comme ku miin nit muy tàggoog yow di dem. Ndax dañuy ni toute séparation est difficile.
Wallaay.
Waaye tabaarakallahu, sëñ Babacar jël na chehru Ramadan.
Radiyallahu taala.
Chehru Ramadan.
Waaw. Xaraf mu nekk mu def ci bayit.
Est-ce que Allahu akbar.
Waaw. Def na ko sax, du boobu rek. Am na yeneen yu ci biir. Du ñàkk xëy na
Est-ce que
ñu mën cee dugg.
Incha Allah.
Waaye siin gi def ni chehrul ilahi atana min ayadihi yuxril ibada ila nafin yunaadihi. Ne weeru Yàlla wi nga xam ni dikke nanu, i dikkal nanu, indil nu ay xéewal. Kon du xiif ak mar kese.
Déedéet.
Ndax weer woo xamante ni dinañ ci jéngi iblis. Du mënal nit dara. Waaw. Loo defati sa bakkan la.
Dëgg la.
Loolu loo ci jaamu Yàlla ful ko. Kooku xéewal mënu ko paase.
Dëgg la.
Ndax dañu ne sang lu ne am na sang. Sangu weer yi mooy weeru koor. Waaw, sangu bis yi ñu ni yowmul jumaati.
Dëgg la.
Sangu mbindeef yi muy sayyiduna Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ni shahrul ilaahi, weeru Yàlla wi. Ataana dikke nañu min ayaadihi ci ay xéewalam. Yoril ibaada di xiir jaam yi nag. Ila nafin ci njëriñ yoo xam ne yu naa diihi moom la leen di woo.
Est-ce que
Kon nga xam ni du xiif ak mar kese.
Dëgg la.
Waaye xéewal yim lay jox. Li ci yonent bi wax bari na.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam, suumu tasixu.
Dëgg la, waaw.
Wóoru leen wér.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi.
Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon nga xam ni diplôme bi ngay génne amee ci stage woor, examen wu koor, taqwallaahi la, mooy ragal Yàlla. Moo tax booy génn koor rek di dugg aj.
Waaw, dëgg la de.
Te aj lu la wax, lu la Yàlla wax. Ah.
Tazawwadu.
Tazawadu fa inna xayra zaadi At taqwa.
at-taqwa.
Na ngeen wut yóbbal, te yóbbal bi gën nag mooy ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Bu la neexee sol sa mbubb bu rafet, ah, waaye Yàlla nee na wa libaasu taqwa zalika xayr.
Ay, allahu akbar.
Wallaahi.
Waaw, mbubb ragal Yàlla nee na moo dàq ci mbubb yi. Moo tax diplôme bi ngay am jële ko ci koor pendant 30 jours. Mais nit lu muy def pendant 30 jours wala 29 jours, mais war na mën jeexital ci moom.
Ci dëgg-dëgg formation war naa
Formation boobu war naa mokk. Ah, kon mu ngi yar sa yaram. Ndax sawmul umumi moo am. Bàyyi lekk, bàyyi naan, doo jige sa soxna. Kooku sawmul umum la. Sawmul xusuus nag mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, doo jige sa soxna, sa bët woor, sa làmmiñ woor, sa cër yépp woor.
Allahu akbar.
Sawmu xusuusil xusuus nag, kooku mooy non seulement nga bàyyi lekk ak naan, doo jege sa soxna, say cër woor, waaye sa xel ak sa xol woor, duñu xalaat lu dul Yàlla.
Laa ilaaha. Boobu jafe na de.
Kooku nag
Xusuusul xusuus.
Kooku de.
Ah.
Laa ilaaha illallah.
Te fan yi rek kooku yombul.
Sam xel a ngi woor.
Ah.
Sam xel mi ngi woor.
Ah, Man de sama xel bi yenn saa yi.
Moo tax Ah, dégg nga li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yenn saa yi mu juubu de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, koo xamante ni bàyyi woo xawla zuur, waxi caaxaan, ah, ne Yàlla soxlawul sa xiif, soxlawul sa mar.
Wallaahi. Wallaahi.
Kon dafa am éducation bu muy def ci yow. Bi ci des, maa ngi fan yi rek maa ngi gis benn documentaire bu ñu ma envoyé, benn docteur di ci wax, une française, di wax ni di wax koor, cellules yi nit yi. Xam nga cellules yi day changer, di màgget. Loolu mooy tax nit di soppeeku ci bind. Wa man nuammirku wa man nuammirhu nankushu fil xalqi afala taqilun.
Wallaahi.
Yàlla nee na ku ma guddal sa fan, soppi sa bind.
Waaw.
Wallaahi.
Moo tax bi nga amee 5 ans, bi nga amee 10 ans, bi nga amee 20 ans, bi nga amee 40 ans, bi nga amee 60 ans, bi nga amee 90 ans, Ce ne sont pas les mêmes images, hein, parce que ces cellules yi mooy vieillir,
Dëgg la de.
Wallaahi.
di reproduire. Cellule lu yóor nag néew na lu muy reproduire. Waaw.
Allahu akbar.
Néew na lu muy reproduire. Loolu mooy waral nit ki di am perte de mémoire.
Dëgg la.
Di am di dem bay naag.
Waaw.
Parce que sa yóor, cellules yi mooy dem bay affaiblir te du renouveler wu. Mu ni nag gis na ni koor bokk na ci li nga xamante ni dina dimbali cellules yooyu pour ñuy renouveler wu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ma ni kii de mooy li yonente bi ni suumu tasi.
Tasixu damay dëgg. Allahu akbar.
Moo tax daf nuy xiir, day xiir jaam yi, indi leen ci Yonent bi sax wax na ko sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na boo mënta takk soxna, dëkkeel koor.
Dëkkeel koor.
Waaw.
Parce que Tijaan yaa ngi dégg.
Dëkkeel koor. Boo mënta takk soxna, dëkkeel koor. Parce que boo dee lekk, li sa ñam wi di transformé wu mooy indi sa pulsion sexuelle yi.
Est-ce que
Léegi boo wooree nag, pulsion yooyu dootul am.
Allahu akbar.
Tu n'auras plus besoin de certaines choses.
Bànneex yi day dagg.
Bànneex yi day dagg.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Shahawaat yi ak day deñ.
Alaaji Maay ak Pape Amadou Diouf moom kon ñoom wureeguñu léegi.
Waaw. Moo tax mu ni hada allazi, kii mooy weer wi nga xamante ne unzila alquranu fihi hudan. Unzila alquranu, wàcceef na alquran fihi ci weer woowu, hudan muy jëmmi njub.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Parce que inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka.
Waaw.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
Wallahi.
Jële ko ci lawxul mahfuz, indi ko ci asamaanu dunia. Am na ñu wax loolu. Yàlla di ko wàcce nag selon les événements ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye alquran li muy am am rëy rëy rëy, 6666 aay, mais loolu du caaxaan.
Du caaxaan de.
Ah.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di wàcce ci moom alquran.
Allahu akbar.
Te bu daan wàcc ci moom, bu ko fekkee ci gileem da koy yësal, ndax diisaayu wax yu day tax gileem du ko attan.
Allahu akbar. La ilaha illa
Muy ñaq tooy xëpp rëng-rëngi. Moo tax kuy tëkkale keneen yonent ak yonent bi doon.
Wallahi, wallahi bokk.
Ah.
Allahu akbar.
Gis nga, ah.
Mu ñëw ci
Wax yu boobu, inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Wallahi.
Wax bu diis la.
Wallahi.
Xam nga ni bu ko Yàlla dimbaliwuloon rof ci moom puissance boobu, du ko attan.
Déedéet.
Ndax loo xamante ni bu wàccee gileem gi sax du ko attan, mais force am moom. Waaye 6666 aaya Yàlla.
Te recevoir na Jibril kaddun alfan.
Mu ngoog 24 000 fois.
La ilaha illa.
Waaw, wax na ko. Nu ko Seydi Hadji Malick indee te sax.
يب لآدم ثم تفل نوح ثم موسى لإبراهيم عبد
يب لآدم ثم تفل ثم موسى لإبراهيم.
نون نوح أيوة دفلني دال لإدريس عيسى هذا يا عددا وللحبيب كبت ألفا فلا تيامي.
يب لآدم ثم تفل ثم موسى لإبراهيم
نون نوح عبد بمي ماذا لا يأتي له جبريل
حتى يجي
من السنين بآية من الحكم.
يب لآدم ثم تفل ثم موسى لإبراهيم
نون واو أيوة دفلني من بعدي ناظر
يا أنفا يرفع
يا في رفعها قل فساد الخلق والقحم.
يب لآدم ثم تفل ثم موسى
نون لنوح وصف
yëkkati loxo ca kaw.
يمن وحب ورحم معدل وحيا صبر زهد ساق القرآن بالسلام.
يمن وحب ورحم معدل وحيا صبر
حيا زهد
ساق القرآن
بالسلام. رؤيا خطاب كذا الإلقاء من ملك مراتب الوحي لا ترتب ولا تيمي.
يمن وحب ورحم معدل
وحيا
صبر وزهد ساق القرآن.
أيوة دفلني وكل لرسول الله كمل الرحمن لا تسألن
خلفا يمن وحب ورحم معدل وحيا صبر وزهد ساق
القرآن بالسلام.
Xaaj Cham sama sëriñ, xam nga Seydi Xaaj Maalik daf ni xus jàppal adda limu maa nazala li nga xam ni wàcc na ar ruuxul aminu Jibril ala rusulin ci yenent yi, urattibu maa ngi koy toftale kay ujza ndax fa yeef ma bi nazmihimi ci nose gi ma leen di nose.
Est-ce que
Mu ni li aadama ñeel na aadama yebun yaa fukk baa ñaar muy 12 fois.
laa ilaha illa Adama 12 fois.
Waaw.
Yabun.
Nuunun li nuux.
Noonu li nu
Nuux am na 50.
Est-ce que
Suma taa nee na 400 fois li Moussa.
Allahu akbar.
Moussa am na 400 fois Jibril wàcc ci moom. Ibrahim li Ibrahim nag ñeel yonte Yàlla Ibrahim addu bami li mu bami 42 fois Jibril wàcc na ko ci moom.
Abdu ban 42. Cey Alaaji Malik taala.
Mu ni daalun ñeenti yoon la wàcc li Idrissa ci Idrissa.
Waaw.
Isa yonte Yàlla Isa xaasalaq na yaa fukki yoon adadan ci lim la Jibril wàcc ci moom.
Li Jibril.
Walil habibi sang bi nag Seydina Muhammad këddun 24 alfan mille fois muy
Sallallahu alayhi wa sallam.
Laa ilaha illallah.
24 000 fois.
Li ma yem ci bayit bi,
Allahu akbar.
Fala tahim.
li ma yem ci bayit bi xaj Duudu, mooy maam Cheikh El Hadj Malick bi muy lim yonent yi, ku nekk dafa tudd turam.
Waaw
Bi mu ñëwee ba ci yonent mu ne walil habibi.
waaw, walil habibi. Waaw waaw, wax nga dëgg de, ndeysaan soppeem rek. Xam nga aadatu xubba rasulillahi mahsharati
Wallahi wallahi wallahi
Wallahi wallahi wallahi wallahi.
li kay yulaqiyani fi awali zulami.
wallahi.
Moom la ñu woy léegi.
C'est
Yonent bi Seydi Hadj maa ngi ne li ma liggéeyal Yàlla yépp, jàkka yeeg jumaa yeeg taalif yeeg li ma yar taalibe yépp, li ma leen jàngal ak tout, yaakaaruma ci dara. Ëllëg li ma bëgg ci jamono ca bu yowmal qiyaama mooy sama cofeel ci yonent bi rek ramu.
Allahu akbar.
sallallahu alayhi wa sallam.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل يوم من الأوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واو. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل يوم من الأوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم.
يا مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاق نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
يا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Babacar Sy daan waye.
لا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل يوم من الأوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فاخ نبي في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فهو الذي طم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
دع ما ادعته النصارى في بهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وانصب إلى ذاتي ما شئت من شرف، وانصب إلى قدري ما شئت من عظم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيرب عنه ناطق بفمي.
Jërëjëf. Huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu. Mooy wane ni montre yëpp yu baax yëpp bokk heure.
Wallahi wallahi wallahi.
Ram moom ëllëg moom rek la ñu yaakaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax faaqa nabiyiina moo kawee yonent yëpp fi xalqin ci bind wa fi xuluqin ak ci jikko.
Dëgg la.
Walam yu daanuuhu yonent yi seenuñu ko fi ilmin ci xam-xam wala karami wala waxuma laa tedd nga.
Allahu akbar.
Moo tax Seydi Xaaji Malik ni
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
radiyallahu anhu ma zaala deñul yati jibrilu Jibril yati di dikke loxo ñeel yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Min as-sinina.
bi ayatin di ko indil alquran adda ye ji li mu yaa ak jiim ak yaa muy 23 mina siinina ci ay at 23 ans durant 40 ans la ko Yàlla yónni mu dund 63 ans. Soo ko soustraire 23 ciy des minal xakami jóge ay jóge ci Yàlla.
Allahu akbar. 23 ans. Maanaam 24 000 fois yi ci 23 ans yi.
24 000 fois yi ci 23 ans yi la.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Événement bu jot selon les événements mu indil ko ay 6666 ay.
Aha. Masha Allah.
Moo tax Seydi Hadji Malick ni min baadihi nag ginnaaw yonent bi bi mu fi jógee
Radiyallahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
naazilun aji wàcc la moom Jibril yaa an fukki yoon.
Cey Maodo.
Fa yarfau mu yëkkati yaa fukki yëf. Fii raf'iha ci yëkkati gi mu yëkkati fukki yëf yi.
Ay. Waaw.
Xul na nga wax ni fasaadul xalqi yàquk mbindeef yi wal quxami ci la amee ak bekkoor ci la amee.
Allahu akbar.
Moo tax mu ni nag lu mu fi yëkkati yum nu dindi na barke ci liggéey ci mbay mi.
Waaw.
Waaw, barke amatul.
Parce que
Ngay bay ba sonn, liggéey ba sonn.
Wallahi.
nga dëgg la de, waaw.
Li ma sama benn waaye doon wax naa ma sam papa mën naa ko fay ñetti yoon.
Waaw.
Man ko waaw, mun ma te daan na yor juróom-ñaari surga ci kër gi ak i ay borom kër. Mu ni man sama salaire du ma matle.
Laa ilaha illallah. Te li muy am moo ëpp li papaam daal.
Te nee na ma ne noo trois fois mënoon naa koo fay sama baay.
Allahu akbar. Barke.
Moo tax yum nun jëlee na fi barke.
Barke wallahi.
Serigne Cheikh nee na barke ak alal du benn nag.
Aha.
Nee na wërsëg moom la xale yi am coonoo koy sàmm. Doone la guddeeg bëccëg.
Dëgg la de.
Nee na barke nag doo yëg loo def lépp di dox.
Dëgg la de. Dëgg la. Allahu akbar.
Waaw,
Ay barke
Allahu akbar.
xam nga barke ak du benn.
waay, Yàlla defal barke. Déedéet.
Xoolal nag yi ñaata lañ cee rey ak xar yeeg bëy yi par jour.
Bari na de. Bari na de.
Te bis bu nekk nga gis géttu nag, géttu xar, géttu bëy.
Romb la, dëgg la. Wallahi.
Est-ce que gis nga géttu xaj?
Déedéet, déedéet.
Doo ko gis, te pourtant kenn reyu leen.
Ah ah. Déedéet.
Te yee ñu ngi leen di rey te ñuy gën a bari.
Wallahi.
Te ñi gën a bari. Allahu akbar.
Nga xam ni Yàlla rek ay Yàlla rek ay Yàlla.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Moo tax yum nañ jëlee na fi barke ci alal ji. Wa xubbun cofeel gu sincère.
Bareetul.
Dëgg la.
Warax mun yërmande gu ànd ak cofeel ci diggante xarit ak xarit bareetul.
Déedéet.
Maadulul maandu. Ah, ma wax ndànk sax, nee na jële na ko ci buur yi. Sëñ Abdou nee na dama mas a laaj sëñ Cheikh ni ko lu tax buur du maandu? Mu ni ko waaw, Yàlla ak ko faye, parce que bu Yàlla wàccoon ci kaw suuf li buur doon lay doon.
Laa ilaaha illallah.
Mu fayee ko bañ a maandu.
Est-ce que
Ma ni ko waa alali ndono lu tax bu borom taxawul mu dem? Mu ni Yàlla maandoo noonu, da koo ñaqul, bu góorgóorluwul rek mu dem.
dëgg la.
Ne ma ni ko sëriñ si Sénégal lu tax jubawuñu? Mu ni ñàkk fayda. Kenn ku ne toog ak say njaboot di wax lu leen neex, loolu la wax ñu gëm ko.
Ndeysaan. Wax nga dëgg de, dëgg la de.
Kenn seetuwul kenn. Sëñ Abdou mi daan na wax ni mbër yi dajeeguñu, suq yi doo nga daje di wax.
Mbër yi dajewuñu, suqee daje di wax.
Déedéet, suq yi rek a daje di wax, ku nekk naan maay nangam sama kilifa nangam, waaye mbër yi ñoom dajeeguñu.
Allahu akbar, allahu akbar. Est-ce que
Moo tax maadulun mu jële fi maandu. Waxayaa kersa mu jële ko ci jigéen ñi. Waaw waaw, kersa.
kersa. Laa ilaaha, wallahi wallahi.
Moo tax sëñ Cheikh bañ ko laajee ni ko lislaam lu mu wax ci modd, ci ñaw, daf ni ah, lislaam du fi nekk wax détail détail. Daf ni li nga sol na muur sa cër, na fatt ba bu mu feeñal sa cër, bu mu gàtt na muur sa cër, bu mu yaraax ba sa cër feeñ.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Waaw, mas naa dajeeg benn jigéen ci Sandaga, xaw ma seen yooyu ginnaaw gi dara newu ci. Ma ni waa bi moom bay mooy ban? Mu ni moom mooy doo nuyu. Ma ni ko doo nuyu de baaxul. Moo tax xayaa jële na ko ci
Baaxut. Wallahi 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 wallahi.
jigéen ñi. Am na ci ñoo xamante ni bala ñoo gën a mën a agressé nit ñi sax, mbooloo am ñu sol lu incorrect pour
Wallahi wallahi wallahi
Bon, wallahi.
wane ni lii naa mel.
wallahi
Ñu naan toj nga fi, waaw toj nga fi.
Waaw, toj nga fi, toj na fi kay.
wallahi.
Waaw, xayaa sabrun jële na fi muñ ci way ñàkk yi.
Wallahi.
Koo dégg mu ngay jàmbat. Sama benn rak Pape Alassane, moom la sama papa tuddee baayam Tafsir Alassane, mu ngi jàngale fii ci Bambilor.
Ndeysaan.
Nee na ma bu njëkk toogaayu ñaxtoo amoon.
Waaw, toogaayu ñaxtu.
Waaw, man ko am na ma léegi doxu ñaxtoo am.
Allahu akbar.
Waaw, doxu ñaxtu.
Dox waa dëgg, dox ñaxtu fi am léegi de.
Xam nga da nga daan dégg toogaayu ñaxtu, waaye léegi sitting, léegi doxu ñaxtu.
Waaw waaw, dëgg la de,
Moo tax koo dégg mu ngay jàmbat.
dëgg la.
Sëñ Babacar ne zaru shikayata yaa qawmi bila amalin, tee boog ñu def suñuy ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
Sam sam.
Ah,
Wallahi.
ذروا شكاية يا قوم بلا عمل
Laa ilaha illa allah. Oh, ma ngi jàngale.
Waaw waaw.
Te boog nu def suñu ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Waaw, aywa.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
ذروا شكاية يا
Bila amalin
ذروا شكاية يا
bila amalin
ذروا شكاية يا
bila amalin zika
ذروا شكاية يا قوم بلا عمل Te boog nu def sunu ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
bila amalin. Waaw waaw. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Ay waay, waaw, sabab lu leen te bu leen sukkandiku.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
jàngale na lépp.
Wallahi, jàngale na sëñ Babacar Sy,
Xam nga tawassul boobu mu ngi ko def deuxième guerre mondiale.
moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Waaw, daa dañ wastadda tar na xusnul wara. Bi nga xamee ne tubaab yi bëggoon nañu mu dem ñaani, dañu Cheikh El Hadji Mansour bu demee bu ñaanee mu am. Ca la defee yaa iyam bu yéeme boobu. Maa ngi koy wax keroog rek.
Est-ce que
Waaw, ndeysaan, foo déggee yaa iya bi xam cëram, sa xol yëngu ci yonent bi sallallahu
dëgg la,
Sallallahu alayhi wa
alayhi wa sallam.
wallahi, sallallahu alayhi wa sallam.
sallam.
Waaw, maam Hadji Mansour ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye ca la sëñ Babacar taalifee washtadda tar na xusnul wara, jàqare mbindee fi. Yaa rabbi, yow borom bi, fawqal bara, ci kaw suuf si. Yow réere woon ni mu mel ci xol yi ak tawat yi.
Billahi.
Hada zamanu, bii jamono, ka amrin mubhamin, puqe bu lëj la. Xam nga puqe bu lëj?
Waxi ba lañ mooy.
Puqe bu lëj mooy wëñ yooyu nga xamante ni day bari ci kii, doo ko mën a lijjanti.
Waaw waaw waaw, nga xam ne.
Nee na noonu la jamono bi mel.
Wallahi wallahi.
Xool ak xalam ñoo yamoo ci mbir yi ak dogal yi.
Macha allah, wallahi.
Mënoo ci dara.
Parce que baa ngi noonu ci écran bi.
Tu es dans un état statique ci nga nekk. Mu ne nag kon nu sallimul amra, Mbir mi kay nañ ko jébbal lil mawlal karimi, borom bu tedd bi. Naam, waaw waaw. Loolooy njëriñ lu dul moom muy coono ak fitna ya.
Dëgg la.
Darru shikaayata, bàyyi leen tawati.
Allahu
Yaa qawmi, yéen sama ñoñ, bilaa amalin, ci lu dul jëf. Tee boog nu def sunuy ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
dëgg la.
Ndax waaye nag fa inna rahmata rabbi, xéewalu Yàlla, yërmande Yàlla gi, xëy na natlubuha, buñ koy sàkku nu woon boroom lu lekk ko xemmem ya ak sàkku ya. Ndax inna duaa, ni ki ñaan, silaaxul muminina, mooy ngànnaayu julliti.
Allahu akbar.
Ajal, waaw waaw.
Waaw waaw.
Bu leen ko xeeb te di soow guddi ya ak bëccëg ya, foo tollu del ñaan.
Allahu akbar.
Oh.
Waaye di ñaan rek itam nag te topp ci àqi jàmbur yi doxul.
Aha.
Moo tax mu ni tasaamaxu, baloon tele bi xuquuqi ci àq yi xaw mi waafiratin, xuquuqi waafira, baloon te gulaw di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya.
Allahu akbar. Wallahi. Oh.
Ndax fa inna abqaakum, ñuul na weex na, xayrun min aswadikum, moo gën ñuul na kukk.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Ñuul ñuul yi moom bu deñul, Yàlla di xam solo.
Waaw. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Waaw, di ñaan ba pare yéene nit ci safaan, kooku du dem.
Ca dëgg-dëgg. Du dem.
Maam Abdou daan na wax ni addu'aau ida amma nafa wa ida xassa tafa.
Wallahi.
Ñaan bu matalee jariñ, waaye boo ko emalee tuba yi paate képp ci boole ci yow rek du dem.
Ay, nañu delluwaat ci suñu jàngale mag yi bu ñu bëggee suñu ba mbir yi dox.
Moo mu ngoog, mu ngoog.
Wallahi.
Yépp wax nañ ñu ko, yépp wax nañ ñu ko.
Wallahi wallahi wallahi.
Tey ci fajar rek bi may jógee ci Waalo, maa ngi déglu jàpp rajo bi, ñuy teg waxi mag di génn kàddu maam Abdou ba muy wax ci wàññi salaire bi ñu doon wax, am ñu ciy kaas di coow di ko tiit.
Waaw. Waaw.
Mu ni wàññi salaire ak dee bu ci gën a woyof.
Waaw, wàññi salaire gën a oyof.
Allahu akbar.
Ñu ne ko wàññi salaire a gën a woyof. Mu ni pourtant de Yàlla moo ñu jëkk a wax de wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsu min al amwali wa thamarat wal anfusi wa bashiri sabirina
Waaw waaw. Aha. Fi wallahi. Aha. Amwa wallahi. Aha. Wallahi.
Wallahi.
Lazina iza asabathum musibatun
alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun
qaalu inna lillahi.
Allahu akbar.
ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun.
Wallahi.
Allahu akbar.
Kooku kay mu ni Yàlla indi nattu boobu.
Seetat. Buñ leen joxoon nopp di leen déglu.
Buñ leen doon déglu.
Wallahi.
Waaw, mais malheureusement dañ leen a teg fële di jël ñeneen
Oh.
Wallahi.
naan ñii ñooy modèle yeeg.
Déedéet.
Ku xamul fi Yàlla féete nu mu nekk modèle.
Ci dëgg-dëgg. Ci dëgg-dëgg.
Ah, moo tax sabrun yëkkati na ko fi. Waaw, ku ñàkk yaa ngi tawat. Te Serigne Cheikh nee na dafa am, da ngay gis ku sa soxna di la laaxal sànqal ci sa néeg, te nee na HLM yi sànq lañ mu ngi dëkk ci sa ruq te yëgoo ko.
Waaw. Wallahi. HLM sànq la, waaw.
Waaw, HLM yi sànq lañ ñu ngi ci biir néeg bi te yëgoo ko.
HLM yoo xam ne sànq la yaa fa dëkk. Dëgg la.
Soo sànqal si wadd, Yàlla téléphoné leen, leen dem leen jël seen wàll.
Billaahi.
Wa ma min dabbatin.
Wa ma min dabbatin fil
Wallahi.
Illa ala llahi rizquha.
ardi illa ala llahi rizquha. Ñii ñëw di for ci sànqal si di lekk, Yàlla ni gunóor yow it añagoo,
Est-ce que
demal for ci sànq lañ yi añ.
Allahu akbar.
Muy dem di for di añ, gunóor yi daje fa, Yàlla ni si ndax yow de añagoo, demal for ci gunóor yi.
laa ilaha illa allah.
Nee na ñuy for ci gunóor yi ba suur génn, Yàlla ni muus kar ko añagoo, muus kar ko añ génn, nga dawal sa oto gisoo ko jaar ci kawam.
Allahu akbar.
Mu ni te dara topp la ci, te kenn déggagul ñu tawat, mais nit rek ay tawat.
Fa'aalun limaa nit rek kay tawat.
Waaw,
Zaluman jahulan.
Allahu akbar.
moo tax sabru jële na fi muñ ci ñàkk, wa zuhudu dëddu génne jële na ko ci boroom xam-xam yi, parce que jàng pour yar nit ñi ak jàng pour wut dara bokkul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Déedéet, bokkul de.
Dañu ne enseigner, parler pour instruire ak parler pour séduire, c'est pas la même chose. Parler pour instruire mooy jàngale, parler pour séduire nag mooy nga jéem a séduire kooku pour am loo ci am.
Wallahi.
Te dëddu nag dañu sëñ Babacar lan mooy dëddu? Mu ni ki amul dëdduwul, parce que amul, mais ki am ba noppi te yëgu ko,
Déedéet. Dëgg la. Waaw waaw.
kooku moo dëddu.
Kooku wallahi dëgg la.
Al jismu fil xaanut wal qalbu fil malakut.
Wallahi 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 wallahi.
Waaw, nit Yàlla ba day dox ci grande surface bi di jënd, am ku mu romb ni ñii xoolal kii di noos rek, àdduna la bëgg. Mu ni ko al jismu fil xaanut Wal qalbu fil malakut. Sama jëmm mu ngi ci grande surface bi, mais sama xol mu nga aju ci Yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ Abdou daan na ko wax ne daa romb ci place de France ci otoom, benn waay toog ci banc bi naa xoolal sëriñ si dañuy noos rek. Mu ni man de noosunu de noos. Mu ñëw ndeysaan, maam Abdou ni ko xaw ma kan de maag yow, waaye noosunu de ndax li ñuy daj.
Wallaay.
Waaw, sëñ bi bu amul oto nga ni sëñ bi xaalis lay wut, amul oto.
Wallaahi.
Te boo amee oto di ci dox soxlaam nga ni sëñ bi day noos.
Sëñ bi day noos, wax dëgg Yàlla.
La raxata fi dunya wala najata min las.
Bu nit di muccee xaw ma ko.
Wallaahi.
Kenn du mucc ci nit ñi.
Déedéet.
Te kenn du noppalu.
Déedéet.
Moo tax zuhdu dëggu dëddu mooy ki am ba pare yëgu ko, alalam yilifu ko, kooku moo dëddu. Waaw, saxaa tabe.
Allahu akbar.
Jëlee na ko ci way woomal yi.
Wallaahi, dëgg la de.
Ba borom 1 million bi.
Waaw.
Sa 25 000 yee ko tee ndaw mu boole ko ci.
Dëgg la de.
Waaw.
Wallaahi.
Waaw, alquran nag jëlee na ko fi parce que dañ koy jàng rek waaye kenn jëfewu ko. Bi salami l'islam moo tax fukk yooyu la.
Waaw.
Bi salami yumnun wa xubbun wa raxmun maadlun wa xayaa sabrun wa zuhdun saxaa alquranu bi salami muy lislaam. Mu ne nag ruya xitaabun, yaa ma dugal foofu sax.
Wallaay ndeysaan.
Kadal ilqaau min malakin, ruya tëdd gént ak xitaab, wala Jibril wax ak yow, wala al ilqa min malakin, wala ñu ilham la dara, kooku mooy maratibul wax yi. Maodo nee na yooyu mooy mandargay wax yu laa tartab wala tahibi, bul def defle, bul deng dengi. Waaye nag ruya, xitaab, ilqa min malak, ñett yooyu yëpp wa kulluha kamalaha matale na ko arrahmaanu Yàlla li rasulillahi ci yonent bi. Laa tasalan, bu laaj mukk maa xaasa li nga xam ne làq na ko moom yonent bi min xikami. Nee na ci ay xeeti xam-xam. Moo tax fasadul xalqi wal quxami, borom daara ji nee na jaru mu jaawara la.
Jërëmu jaawara mooy?
Fasadul xalqi.
Waaw.
Waaw, waat fi lu mu war a doon wal quxamu.
Waaw, wal ko xam.
Mu ni comme miim yàlla nag te kasara la, mu ni jaru mu jaawara la.
Macha Allah.
Moo tax kenn du moom.
Wallahi.
Moo tax Yàlla wàcce na fa hudan alquran njub linnaasi. Te it oustaz Babacar, oustaz Pape Kane.
Labbayka.
Xam nga ne alquran li muy rëy rëy yëpp benn baatu ko ëmb, hudan.
Ah, alquran.
Ah waaw, alif lam mim dalika alkitab laa rayba fii hudan.
Hudan lil muttaqin.
Hudan lil muttaqin.
Allahu akbar.
Njub rek, njub rek.
Rek moo
Fatiha mi sirrul quran, benn ñaana ci nekk, ihdina siratal mustaqim.
Mustaqim.
Njub. Moo tax Serigne Cheikh ba ko alu saan Alasaan alu journaliste laaje ni ko sëñ Babacar nee nañ ko ragaloon Yàlla la, mu ni ragal Yàlla nag affaire xol la.
Laa ilaha illa.
Te dugguma ci xolam, waaye li ma mën a wax mooy mag mu jub la.
Billaahi.
Mag mu yiw la.
Waaw, wallaahi.
Te xoolal keneen ku ko fi laajoon.
Laa ilaha illa Allah.
Di nga ko yóbbu ca sa baay, surtout sa sëriñ.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Donc sëriñu soose ba sëñ Abdoul Wani, gars yi dañ ko wër ni ko yow daal wali yu nga nee, mu ni patt rek. Ne ba yow ñu ne ko yow passé saka foofu sax xutbu nga. Ne ba yow mu ni patt rek, ñu ne ko yow yonent nga sax. Ne mu ni patt ba yàgg ñu ni ko ah yow daal daa mel ni Yàlla nga. Mu ni ah ñu bari wax nañ ko de, am na ñoo xam ni loo leen xëpp.
Loolu na xam fu ñu xeeb ko.
Sama benn xarit Pape Gadiaga benn ba waxee mun ma maag diw ak diw ak diw loonu sëf ci daraja doyul.
Feebar la.
Bëgg daraja loolu ci sëf rek doyul.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax baatu hudan njub ci la affaire bi nekk.
Parce que kon yaa ngi ci xasida bi.
Waaw.
Bi sëñ Babacar.
Hudan Linnaasi. Waaw, sayyiduna al muxtaaru xaawihi, sunu sang bi Yàlla tànn moo ko làq. Mu ni rabbi ushhiduhu al amala jumlataha qad ahsana allahu fi'lan kaana yatihi.
Parce que
Gis nga jëf yu daf koy seedeel jëf yu mbooleem jëf yu baax yi. Yàlla dala koy defal seedeel ci biir rafetal ci biir weeru koor.
Biir weeru koor, macha Allah.
Ndax riqaabu ahlil huda fi l itqi fawzuhum.
Wallaahi.
Gis nga itqun min an naar.
Waaw.
Ah.
Wallaahi.
Nee na ñooñu way njub yi seen gore ak seen texe, nee na Yàlla def na ko ci biir shahru ramadan.
Mu ni yaa rabbi atiq bi man qad kunta tuhdihi.
Amin.
Yow nag Yàlla, Yàlla na nga goreel ko mboolem koo xamante ni rek tabaarakallahu may nga ko mu mën a fekkee chehru ramadan.
Amin.
Ndax fa man shahida minkumu shahra falyasumhu ay falyasum fiihi.
Falyasum.
Waaw, képp koo xam ni weer wi Yàlla may na la nga fekke ko, am wér, am lépp, Yàlla nee na woor ko.
Waaw.
Ah, waaye tabarakallahu
Wallahi.
naan bëccëg yi da ngay xool rek oustaz, mun a tëju ci sa néeg,
Waaw. Waaw.
Wallahi.
naan sa ndox, lekk sa la ngay lekk te kenn du ko xam ku dul yàgg Yàlla.
Rek wallahi.
Nga àttan koo bàyyi ngir lan?
Wallahi.
Jëfe ndigalu borom bi.
Allahu akbar. Mooy taq wallahi nag.
Te dañu ni ki tëju ci néegam naan sàngara ba màndi, màndi tamit rees, mu génn, ku koy atte?
Kenn du ko àtte de. Yàlla rek, Yàlla rek, Yàlla rek wallahi.
Kenn xamu, kenn du ko atte, Yàlla rek ko mën a atte. Ki ni soxnaam may ma ndox, te may ma ndox ji fase naa la la ci jublu, mu ñëw jox ko ndox mi, ku koy atte?
Yàlla rek.
Moom dong nga ko xam,
Allahu akbar.
Allahu akbar.
moom mi ko fas. Moo tax fase borom,
Dëgg la waaw.
Ah,
Wallahi pase boroom.
Wallahi, wallahi,
fase borom, waaye moom dong nga ko xam.
Kenn du fasel kenn. Waaw.
wallahi.
Xam naa ke sëñ Abdou doon nettali ni daa ñëw ni ko sëñ Mansour daal daa mel ni lim jàng da koo réer. Nee ma ne ko li nga wax rëy na di, fekk daa wàcc jabar ji te doyalul nag.
Waaw.
Mais mu ni ko man daal damaa ñëw wax ko sama jabar ni ko daal li nga may def soo ko bàyyiwul dinaa la masa fase. Mu ni ko ah, bu dee masa fase nga wax de dogul, waaye da ko ni daal fase naa la. Xam nga boo defee nangam sa passé la, ak boo defee nangam dinaa la fase.
Waaw. Waaw.
Yaakaar naa oustaz Babacar Thiam xam na ci lu bari de, moom mi koy firi dinaa koy suivre toujours.
Waaw wallaay dëgg la. Waaw wallaay wallaay borom alo oustaz, borom
Ah, allo
Ala ustaz.
alo oustaz mi ngi koy nuyu, mi ngi ñuy seetaan macha allah.
oustaz. Ah, góor ga de ba mu nee ndaw si jabar ji boo jéggee géppin boobu muy sa passé, ndaw sa uti ko, da koo jiitu budd ko, ni ko ba xam looy jéppi nga xam booy looy jéggi.
Dëgg la. Mooy de.
Gaa yi bañ jàmm yi naan ko yegg na ci place mu dema ni géppin gi laa waxoon ne dindi laa ko daan.
Wallahi.
Buddi la wax dëgg na ko moom.
Moo tax Baye Mbaye daan na wax ni jigéen kenn du ko ajal passé, nee boo ko ajalee rek mu aji.
Déedéet déedéet wóorut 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 wóorut.
Moo tax maji uhu kulla aamin rifqu malikina. Waaw, xéewalug Yàlla la ak mbaaxam goo xamante ni day fexe ba at mu ne mu xéewale ñu ko, indil ñu ko, moom shahru ramadan bi xurmati sharii al mahmudi qadi, ngir xormay rek tabarakallahu sharia bi nga xamante ni moom la Yàlla gërëm.
Wallaahi. Mubarak.
Ndeysaan danku nufuusi bihi fil aami kayfa tura.
Wallahi.
Moo tax ku woor ba weer jeex, ba weer wi jeex, at mi yépp, Yàlla sëñ Babacar Si nee na kenn warul mën a gis sa bakkan di jalgati.
Ca dëgg-dëgg.
Xam nga wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama.
Wallahi.
Yàlla nee na sama alquran jeeg sama diine ji, ku ko dumóoyu, dunde woo ko, jëfe woo ko, dund gu nëx ngay am.
Dëgg la de.
Allahu akbar.
Dund gu nax.
Dund gu nëx du tey, maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama.
Ci Yàlla musal. Déedéet déedéet. Dëgg la dëgg la munta tey sax. Ama Yàlla ci Yàlla musal.
Ëllëg sa leeru xol, sa bëti xol dama koy kaste, bu ma lay pang dama koy kaste.
Wal iyaazu billah ci Yàlla.
Allahu akbar.
Moo tax duniyal jununaati duniyan laa asaasa laha wala karamata fi duniyal jununaati.
Wallahi.
La ilaha.
Waaw, Serigne Cheikh bi muy woy yaa man yu saarixu di jooy sëñ Babacar Si ci maalil xalifati mithlun fi tasarrufihi wa fi tasarrufihi sirrul wilayaati.
Radiyallahu taala anhu.
Dafa wax ni duniyal jununaati, dundu gu teguwul, dundu gu làmbutu rek, duniyan la asaasa laha, dund la bu amul fondation,
Dunya la wallahi. Dëgg la wallahi dëgg la.
Wallahi.
amul fondement, te wala karamata de tedd nga fi duniyal jununaati.
Wallahi. Wallahi.
Déedéet wax dëgg Yàlla.
Moo tax sëñ Babacar Si nee na ku woor weer wi ni mu ko laaje yépp, nee na insha allahu normalement at mi sa bakkan war nga koo yare yar ba du bokk ci maishatan danka.
Kon la'allakum tattaquna ji da lay topp.
Laallakum tattaqun. Diplôme ragal Yàlla bi nga ciy am mooy tax sa bakkan nga yar ko.
Dëgg la.
Parce que at iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaasu wa kulluhum aadaai.
Incha Allah.